Waaw, ñoo ngi ci bergerie Niang Ba Mbodj, taxaw ak un très grand champion, mu téye benn mâle bu rafet, mâle bu doy waar. Nga présenté ñu mâle bi.
Kii mooy Boynar, di doom ci Rasta ak Jama. Rasta di doom si Dudu, Dudu di doom ci Hamza, Hamza Jeyna moo ko jur. Ba pare su dee Jama di sët ci Papis. Papis macha Allah, Pa Mansour Mbodj.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Mi ngi si 3 ans. Mi ngi ci 3 ans, waaw.
Naka ngeen gisee production moom?
Waaw, production excellent. Production bu doy waar lay def. Après suñu demee fee dinaa la wan benn jeune mâle bu ñu indaale, mais day amélioré bu baax ni mu mel nii, da koy def ba pare di ci yokk lu baree baree bare, macha Allah.
Moom day dugg.
Waaw, day dugg incha Allah, day dugg, inscrire nañ ko, day dugg incha Allah.
Lan nga wax gars yi?
Waaw, gars yi du ma leen may dara. Auteur moom dama leen du ma may, waaw mooy loolu, du ma leen may dara incha Allah, incha Allah.
Waaw, loolu ba tey rek après ñu gisaat fi benn femelle bu rafet, nga présenté ñu femelle boobu.
Femelle bi mooy Soda, di doom ci Sonko. Sonko nekk mâle bi nekk fee ne sànq bi ngeen demoon. Sonko di doom ci magistrat. Magistrat ñëpp xam nañ ligne bi, waaw, doo fam dafa leer.
Lu mu joué ci élevage Sénégal lu bare bare.
Ba ñëpp xam nañ ko ba mu leer nañ. Ah, moo taxit toujours borom production day def lu leer incha Allah, macha Allah.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Mi ngi si 24 mois, mi ngi si 24 mois, waaw. Doomu Sonko bi, waaw.
Waaw, añel boobu.
Mooy Makol. Makol mi ngi si 9 mois, moom tamit doom la ci Sonko, moom doomu Sonko la, waaw.
Ah, ak lu élevage, bàyyi leen Makol mi xel de, Makol mi bàyyi leen ko xel, tubaar fakàlla nekk na añel bu doy waar. Xaaral léegi nga fàttali ñu seen fi ngeen nekk, seen bergerie ak seen numéro téléphone.
Waaw, suñ bergerie mi ngi Louga, quartier Ndiang Bambodj. Suñ numéro téléphone nekk 77 239 27 80.
Merci.
Jaajëf.
Xaaral mu jël loolu fii après.